Salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokk yi, Kheury Pro l'officiel. Dama ne génnati naa, maa ngi ci àll bi. Gars yi, newoon naa leen saa yu ma génnee di talax-laxi rakkam rakkami, gars yi, dinaa génn wan leen bépp événement boo xamante ni man Kheury Pro l'officiel maa ngi ci ànd ak waa coalition Diomaye Président bu Daaru Xudoos. Gars yi, nee naa leen àll bi maa ko moom, ñaay bi ñoo ko moom. Dama ni dañuy talax-laxi rakkam rakkami, li fi des as néew ci ay carte électeur. Man Kheury dinaa talax-laxi rakkam rakkami, dugg ci ñaay bi, gars yi, récupérer loolu. Ndeysaan, destination Fass Boye. Dama ni destination Fass Boye, ragal du jam guy, talax-laxi. Sonkoy Jomaay, Jomaay mooy Sonko, loolu leer na. Ndeysaan, maa ngi ci àll bi mbokk yi. Dama ni maa ngi ci àll bi. Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Gars yi, partagé leen vidéo yi. Man Kheury Pro maa ngi ci zone de Niayes di talax-laxi, tekk convoi. Gars yi, fas yéene sensibiliser ndaw ñi, sensibiliser mag ñi ci lan? Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Dama ni président day am sikkin, dama ni président day am sikkin. Ndeysaan, président day am sikkin. Gars yi, xàmme leen ko, Bassirou Diomaye Faye, Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ndeysaan, alliance Baye Sonko. Ñëwoon naa leen man Kheury Sëtu Kocc bi dinaa ànd ak waa coalition Diomaye Président bu Daaru Xudoos Mboro. Ah mbokk yi, tapote leen live bi. Nee naa leen àll bi maa ko moom, zone de Niayes maa ko moom, zone de Niayes Baye Sonko ko moom, coalition Diomaye Président bu Daaru Xudoos. Ndeysaan, nee nañu Kheury Pro lu mu métti métti yow dañuy ànd ak yow talax lax ci àll bi, rakkam rakkami, fes ne naa ni fonde pale ci wa zaahiran, gars yi, ak wa baati man. Ndeysaan, dama ni je suis au village, maa ngi àll ba. Dama ni maa ngi ci àll bi. Sonko Jomaay, Jomaay Sonko. Ndeysaan, convoi bi rëy na, riis na, am na doole, macha Allah. Destination Fass Boye. Dama ni destination Fass Boye. Gars yi, partagé leen vidéo yi. Fan yi damaa nekk ci focus, da ngeen ma koy jéggal rek. Fan yi damaa nekk ci focus, da ngeen may jéggal vidéo comédie yi. Fan yi damaa nekk ci focus ndax Sonko Jomaay, Jomaay Sonko. Talax laxa gars yi, rakkam rakkam yi, fese ne naa ni fonde pale. Mani je suis au village, gars yi, je suis au village, destination Fass Boye, je suis au village, destination Fass Boye. Ndeysaan, ragal du jam guy, barke yomal xuróojil basar basaree. Gars yi, partagé leen lii. Ndeysaan, waa coalition Diomaye Président bu Daaru Xudoos Mboro, destination Fass Boye, talax laxi gars yi, rakkam rakkam yi, fese ne naa ni fonde pale ci wa jaay man gars yi ak wa bati man. Dama ne je suis au village, je suis au village, gars yi. Focusons-nous les amis, focusons-nous, waa coalition Diomaye Président bu Daaru Xudoos Mboro.
Diomaye rek, Sonko Diomaye rek. Voilà, kon sama gars yi, ñu ngeen progressé joxe spécimen yi ci tefes gi. Su ko defee bu ngeen dellusee fekk ndogu jot, ñu daal di avancé. Jaa ngeen jëf, ñu ngi jaajëfalaat bu baax a baax chauffeur frigo yi fi nekk ñëpp. Voilà, di jaajëfalaat tamit mool yi fi nekk ñëpp, di leen wax ne li leen metti, wax ko dëgg Yàlla, ba fu Diomaye Faye toogee président, du ma ne lépp dina leen de, waaye
Kese. Waaw, ñoo ngi fii ci Fass Boye, ci tefes gi, di séddale spécimen yi, tasaare programme mu Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Waaye comme ni ngeen ko déggee, mool yeeg glacé kat yeeg, ñoom ñëpp nee nañ Diomaye la ñuy topp.
La ñuy topp de.
Ñoom ñëpp Diomaye la ñuy topp. Waaw, dégg ngeen ko. Ñoo ngi nii ci Fass Boye, ci tefes gi, fas yéene waxtaan ak mbooloo mi, présenté leen lii di programme mu Diomaye. Ñu ngi nii ci tefes gi, comme ni ngeen ko gisee nii rek, ñu ngi nii ci tefes gi. Waaw, Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye. Waaw, gis nga sunu yaay ji, moom it mi ngi ci.
Ba tax na daanaka ñi nga xamante ni ñëpp ay baykat lañu wala ay sàmmkat lañu, Wala ay nappkat yi nga xamante ni géej mooy doon seen dund, ñu ngi gàddu gaal yi ne dañuy dem bitim réew. Waa lan moo tax sunum réew am alal ba nuppi ñu ndóol? Sunu alal, sunu réew am na alal ba nuppi ñun ñu ndóol. Lan moo ko waral? Njiit lu bon kese. Kii nga xamante nii nag mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye, Yàlla def na ci moom njub, Yàlla def na ci moom dëggu, Yàlla def na ci moom li nga xamante nii mooy xam-xam. Kon nanu ànd bu keroogee le 24 mars, incha Allah, ñu maase votel Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mu nekk président du Sénégal, tàggali ñu ak jafe-jafe yi nga xamante ni moom la ñu dëkkee booba ba léegi. Kon nag dañuy wàcce sunu kàddu foofu, jox sunu yaay moom itam mu waxtaan ak mbooloo mi, ñaax ay mbokki jigéenam.
Merci Awra, joxo sunu yaay Soxna Adama Dieye, Aram Dieye.
Voilà, sunu yaay Aram Dieye, kon ñu jox ko kàddu mu wax, ñaax ay mbokkam, su ko defee ñu daal di continuer ci kaw.
Waaw, kàddu gi moom du sori, li noo wax barewul. Kàddu gi mu ngi commencé ci ni comme ci géej gi ngeen daaneele. Man mi sama doom dem na si géej gi, doomu keneen noonu, ñun ñëpp a ñàkk. Te bu nu warali woon du nu dem le fii ngeen dikk, ñu leen bëggalanu. Man de ba maa bëgg, Yàlla xam na ne ëpp na 7 at tey ba ëllëg. Bëkk démb bi ma déggee waxu génn ba ma yuuxoo, dañ ni kii dafa yor cardiaque, yoruma cardiaque, dama ko bëgg. Ñëw ngeen fi ñu leen bëgg, dal leen jàmm. Li sama xol dafa bari, ndax am benn doom mu dem dafa metti. Moo tax li ma bëgg a wax man ma ko wax, mais man mën naa wax. Wasalaam.
Jërëjëf yaay Aram, ñu ngi lay jaale sunu rakk jooju wala sunu mag jooju Yàlla yóbbu, di ñaan Yàlla buñ fi amati. Yàlla nañu Yàlla defal njiit lu mel ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Su ko defee jafe-jafe yooyu yëpp tax gune yi di jël gaal yi di dem, ñu tàqali ko ak moom. Voilà, soxna Guignane Ndour nee na da cee bëgg a sànni ñaari kàddu. Ñu jox ko mu sànni ci ñaari kàddu rek ñu mën a avancer.
Li ma ci sànni tuuti la. Man Bassirou Diomaye maa ko xam, baayam mooy suñu chef de village. Dama tëdd woon ngeen wax tuur bi rek sama yaram daw. Doomu gor, nit bëgg am jom, bëgg nit, bëgg seen dëkk, nekk nit bi nga xamante ne ñëpp lay dundal, askan bi ñëpp lay dawal, moo ko jaral askan bu mu def kaa jaral. Daa wax ma dégg, mu def ma dégg. Jërëjëf, li ngeen bëgg Yàlla def ko ko. Man Njaanjaay Ndut laa dëkk, Njaanjaay Ndut laa dëkk. Bassirou Diomaye Njaanjaay, baayam mooy sama saas, moo nekkoon suñu chef de village. Dafa ala traité Ousmane jël ko, waaye kooku nit la, doomu nit, gor la, garme la. Kooku daa am diine ci boppam, am yar ci boppam.
Macha Allah, loolu ay kàddu yu seede la yu rafet.
Ndeysaan gars yi, comme ni ngeen ko déggee sànq, gis ngeen bi may dugg ci dëkk bi, maa ngi naan leen dëkk bi mooy dëkk boo xam ni wax dëgg Yàlla immigration clandestine, seeni doom ak seeni rakk, seeni jarbaat daanaka ñoo ëpp lu ñàkk seen bakkan ci dëkk bi. Dégg nga tey yaay Fall boobu léegi li mu wax, maire bi nee na doomam moom ci boppam sax ñàkk na ko ci immigration clandestine yi. Ku jigéen ki jël kàddu léegi aussi nee na moom moo xam Bassirou Diakhar Diomaye Faye. Wax dëgg Yàlla, vraiment lii doy na waar. Kon gars yi, li ma leen di wax rek, seen YouTube Kheury Pro l'officiel, gars yi, talax-laxi rakam rakami, gars yi, ñu naani fonde pale ci wa zairan, gars yi, ak wa baatiman.
Ousmane Sonko joxoñ Bassirou Diomaye. Ndigal li mooy bi ci jiitu ñu jëli carte yi, carte yaa ngi ci mairie ak ci préfecture yi, nanu ko jëli ji, ndax kenn ku ci ne sa carte mooy sa ngànnaay, sa carte mooy sa ngànnaay. Nan ko jëli ji ngir boteel kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Caravane baa ngi noonu, bu leen fàtte.